Bi ma déggee ñu naan ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk a am, doomu Aïda Patra. Moom ma njëkk a wax ne ko dafa moom dafa ñëw ubbi bunt bi. Fekk jëkkëram ak góor. Ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allah.
Mu takkaat Kiya bii ma lay wax nii, Kiya. Ki mujjee takk. Kiya bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom. Kiya dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa waaw, mu ne ma dama li ma metti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. Li ma déggoon yëpp góomu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee. Waaw, bi ma ko xamee man. Premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo. Dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa yow laay nuyu de, ma ne ko non, garaawul.
Léegi nag.
Gars yi ma toog ne ma pourquoi nga def lii? Man leen Yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yëpp ma ne ko ñi ma ko wax duñu ay xaritam, duñu ay noonam, ay jabaram nañu. Di laa ko bàyyi àddina ak alaaxira.
Yaayee nag.
Li mu wax ci Pape Cheikh Diallo defe naa leer na, ñu déglu.
Moom ak Viviane dañ doon dund.
Kan ak Viviane?
Déglu ma de, moom Amina Poté ak Viviane.
Bii lu ma ko teg.
Parce que man Yàlla dafa bind ci alxuraan ne.
Léegi ñëw naa ci pep ñi Pape Cheikh Diallo pare, léegi damay ñëw ci kiyaa mii, nu mu tuddati, Collé Faye. Ci Collé Faye laay ñëw. Collé Faye, Collé Faye mii, Collé Faye mii, Kouthia da ko doon yóbbu ci sëriñ pour ñu liggéey ko, joxe turu yaayam ak turu papaam. Ngeen déglu liggéey bi nan la ko war a defee. Kouthia yaa bon, yaa téegal sa ndey. Déglu leen bu baax.
Collé Faye turam dëgg Aminata Faye la, yaayam Sira Diallo, yaayam Sira Diallo.
Déglu leen bu baax.
Collé Faye turam dëgg Aminata Faye la, yaayam Sira Diallo, yaayam Sira Diallo, Sira Diallo, yaayam Sira Diallo, papam Waly Faye. Ñetti téere yi ñu takk yu ñuul yi dañ koy sëfu diis, dañ koy sëfu diis, waaw. Benn bi nekk ci mbuus bi kese, damay dem ci toilette war ci fos, ma bàyyi ko ci mu dem. Garab la quatre téere yi moom laay jël ci potu Nescafé, tooyal suuf, jiital ko.
Voilà, après nag dugal téere yi ci Remplir waat ko ak suuf bu tooy.
Dugal téere yi ci biir. Remplir waat ak suuf bu tooy.
Jël kubéer bi bëtt si kaw fii.
Jël kubéer bi bëtt ko pour moom air.
Voilà, nga tëj, nga tëj.
Nga tëj ko.
Nga koy teg si taal bi.
Su may tëdd guddi, teg ko ci taal bi 2 heures temps.
Voilà.
Su ma jógee teg ko, su may sangu pour liggéey teg ko fa.
Voilà.
7 heures ba 8 heures su may dem teggi ko.
Voilà.
Su ma ñëwaatee ngoon si tamit defaat noonu. Teg ko chaque pendant 7 jours. Pendant 7 jours yoo xam ne sans arrêt. Suuf bu tooy mooy jiitu, teg ci garab bi, tegaat ci suuf bu tooy, bënn ko pour mu am air. Chaque teg ko ci taal bi pendant une heure de temps.
Collé Faye la doon liggéey. Collé Faye la Kouthia di yóbbu ci sëriñ pour liggéey ko, joxe turu yaayam ak turu papaam. Wax na tamit ci Pape Cheikh Diallo ne góor jigéen la. Déglu leen bu baax, ma tegalaat leen Collé Faye mi Kouthia di liggéey. Déglu leen bu baax.
Collé Faye turam dëgg Aminata Faye la, yaayam Sira Diallo, yaayam Sira Diallo, Sira Diallo, yaayam Sira Diallo, papam Waly Faye. Ñetti téere yi ñu takk yu ñuul yi dañ koy sëfu diis, dañ koy sëfu diis, waaw. Benn bi nekk ci mbuus bi kese, damay dem ci toilette war ci fos, ma bàyyi ko ci mu dem. Tegg ko pendant 7 jours. Bu passé 7 jours, garab la quatre téere yi moom laay jël ci potu Nescafé, tooyal suuf, jiital ko.
Voilà, après nag dugal téere yi ci Remplir waat ko ak suuf bu tooy.
Dugal téere yi ci biir. Remplir waat ak suuf bu tooy.
Jël kubéer bi bëtt si kaw fii.
Jël kubéer bi bëtt ko pour moom air.
Voilà, nga tëj, nga tëj.
Nga tëj ko.
Nga koy teg si taal bi.
Su may tëdd guddi teg ko ci taal bi 2 heures temps.
Voilà.
Su ma jógee teg ko, su may sangu pour liggéey teg ko fa.
Voilà.
7 heures ba 8 heures su may dem teggi ko. Su ma ñëwaatee ngoon si tamit defaat noonu. Teg ko chaque pendant 7 jours. Pendant 7 jours yoo xam ne sans arrêt. Suuf bu tooy mooy jiitu, teg ci garab bi, tegaat ci suuf bu tooy, bënn ko pour mu am air. Chaque teg ko ci.
Léegi nag Dama leen di ñëwaalaat ci li mu wax ci Pape Cheikh Diallo, ngeen amaat audio li Kouthia wax ci Pape Cheikh Diallo. Après ma ñëwal leen ci xale yi 12 ans yi nga xam ne nii ñoom la daan doxaan di leen laaj lëf ak appel vidéo yi mu doon def di wane ko yi. Léegi damay ñëwaat ci Pape Cheikh Diallo, ñëw ci vidéo yi.
Dëgg la.
Benn femme bu son fekk boobu ñoom ndey na parce que man Yàlla dafa bind ci Alxuraan ne pour mu cautionner njaalo, il faut juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit Ñoo xam ne bokkuñu fu ñu dëkk, xamuñu, ñu dajee ci benn moment boo xam ne dañuy fekke action bi à l'œil nii, mu koy soog a cautionner pour nga ne kii njaalookat la.
fekkee ko.
Man bi ma déggee ñu naan ay Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, dama ne non, man góomu loolu. Mais bi jabaram bi mu njëkk a am, doomu Aïda Patra. Moom ma njëkk a wax ne ko dafa moom dafa ñëw ubbi bunt bi, fekk jëkkëram ak góor. Mu ñaan baat, mu takkaat beneen jabar bu dëkk Suède. Kooku tamit bett ko ak góor, kooku ñaan baat.
Allah.
Mu takkaat kiyaa bii ma lay wax nii, kiyaa. Ki mujjee takk. Kiyaa bettaat ko ak góor. Te ñoom ñett ñëpp dama wax ak ñoom. Kiyaa dafa wax ak man bay jooy. Dama ko caa waaw, mu ne ma dama li ma metti sama àdduna mooy kii bi muy dugg ci moom. Li ma déggoon yëpp góomu ko, mais kii moom la.
Allahu akbar.
Mais bi ma ko xamee, xoolal, bi ma ko xamee man, premier jour bi ma ñëwee jox ñu di ma jox si loxo, dama téye sama loxo.
Ah waaw.
Mu ne saa Yàllaay nuyu de, ma ne ko non, garaawul.
Léegi nag
Gars yi ma toog ne ma pourquoi nga def lii? Man leen Yàlla moo ne boo xamee ne diw góor jigéen bu ko jox loxo.
Allahu akbar.
Dama ko jox loxo te man xam naa ko parce que dama ci am ay seede yu ma leer ñu ma ko séqal.
Ñett ñëpp, ñetti jabar yëpp wax loolu.
Yëpp ma ne ko ñi ma ko wax duñu ay xaritam, duñu ay noonam, ay jabaram nañu.
Lii la wax ci Pape Cheikh Diallo, lii la wax ci Pape Cheikh Diallo léegi.